Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 27 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juin ci atum 2024. 27 tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla mooy aji màgg ji. Jaam bi munta def benn pexe ba mooy Yàlla, munta def genn kàttan ba topp Yàlla lu dul ne Yàlla da cee ànd. Laa ilaha illa allahu wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Laa ilaha illa allahu wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nekkul ci kaw suuf si kenn koo xam ne day wax laa ilaha illa allah wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah, lu dul ne dañu ko faral ñaawteefam yépp, donte dañoo bari ba toll ne duusi géej yi. Xaddis bi at-Tirmidi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala al ardi axadun yaquul laa ilaha illa allah wallahu akbar, wala xawla wala quwwata illa billah, illa kuffirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h33, 1 waxtu wu tegal 33 simili, tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili, timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili, gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.